Mën a maanaam jàpp ci maanaam Samsudeen bokk na ci maanaam ay maamam ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi tamit mu bëggoon waxtaanee aussi moom nan la def ak ay contemporain, maanaam ñi nga xam ne nii ay kilifa diine lañ ba pare mu bokk ak ñoom jamono, parce que bokk naa ki nga xam ne nii mooy Cheikh Ahmadou Bamba jamono, bokk naa ki nga xam ne nii moom mooy Limaamu Laay jamono. Waaw, nan lan nga ma mën a wax si taarix si loolu?
Waaw, diggante moom ak bu am xam-xam yi nga xam ne ñoom la bokkaloon jamono. Ku ci mel ni comme maam Limaamu Laay bi nga wax léegi, wala ki nga xam ne moom mooy maam Ablaye Niass, wala ki nga xam ne mooy maam Cheikhul Khadim, ak maanaam borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la bokkaloon jamono. Ndax jamono yooyu dafa fekkoon ñu toll ci époque coloniale. Mooy maanaam buur yi wala tubaab yi ñoo fi nekkoon, ñoo jiite woon. Waaye nag nekkoon na jamono ju jaxasoo, nekkoon na jamono ju metti. Waaye nag moom mi nga xam ne dafa doon ki nga xam ne mooy Seydina Cheikh Omar Foutiyou Tall, ci la ko doon ci loolu, parce que Cheikh Omar moom da doon jixaat.
Dëgg la.
Jixaat googu mu doon jixaat, tubaab yi dañ doon ñëw jàpp ne maanaam ñooñu li ñu doon def wala mbooloo bi ñu doon dajale, dañ ci doon maanaam def benn kuréel wala benn armée pour xeex ak ñoom. Loolu bokkoon na ci li tax tamit jamono yooyu tubaab yi am ñenn ñoo xam ne dañoo dem wax tubaab yi, la tàmbalee ca Ndar, dem wax tubaab yi ne leen am na ci koo xam ne day dajale mbooloo comme yi xew. Boo doonee boroom xam-xam, am mbooloo di jàngale, nekk ci lu baax, day am ci say mbokk yoo xam ne dañ lay jege, wala ñu nekk ñoo xam ne ay boroom xam-xam lañ, wala nga bokk ak ñoom jamono, ñu dem di la boole comme yu mel noonu. Parce que moom dafa doon Cheikh Omar ci maanaam li nga xam ne mooy tariixa bi, te Cheikh Omar da doon jixaat. Loolu tamit bokkoon na ci.
Waaw, léegi kon moom nan la defoon ak tubaab yi jamono jooju? Est-ce que tubaab yi dañ ko doon bun xatal? Est-ce que tubaab yi dañ ko doon sonal? Nan la doon def ak si ki nga xam ne nii dafa ñëw pour jàngale l'islam, te tubaab dafa indi beneen civilisation bëggoon ko dugal si xelu askan bi, te moom Maam Maodo mu yoroon civilisation bi gën, muy say civilisation l'islam. Moom nan la defaroon jamono jooju ak tubaab yi ak xeex yooyu? Nan la doon def? Yan stratégie la taxawaloon pour fexe moom mission mu mën ko réussir?
Waaw, bokkoon na ci jamono yooyu nga xam ne tubaab yi dañoo demoon ba maanaam noot nit ñi, ba kenn sañatul woote mbooloo, wala ku di woote mbooloo dañ lay boole, dañuy jàpp ne da nga yàq wala da nga bokk ci ñi nga xam da nga leen di xeex. Mais moom Maam Maodo, avant ñu koy woo sax, moom wuyu si na leen. Bi mu leen wuyusee, dañ ko laaj ñetti question. Dañ ne ko: ndax yow yaa donn ki nga xam ne moom mooy Cheikh Seydina Cheikh Omar? Ndax yaa ko donn? Mu ne leen: waaw, man maa ko donn. Ñu nekk: ah, kooku de da doon jixaat, da doon xeex. Ana sa arme? Ana sa maanaam jaasi? Mu ne leen: sama jaasi de mu ngi nii. Mooy sama plume. Mooy sama plume, mooy li may bindee. Muy aw maanaam muy dem gox ak gox di dugg ci dënni góor Yàlla yi. Ñu ne ko moom de amoon na li nga xam ne moom mooy fetal. Ana sa fetal? Mu génnee li nga xam ne moom mooy kuusam. Mu ne sama kuus bii de ci laay maanaam gëkk lépp loo xam ne bëgg naa koo gëkk, wala lépp loo xam ne message la bëgg naa mu jàll maanaam ci monde maanaam bi nga xam ne fa la ñu nekk. Ñu laajaat ko ana leneen, mu ne am na leneen loo xam ne sax mooy moom la am. Muy kënu. Mooy kàddu yi nga xam ne moom lay wax muy dugg ci dënn góor Yàlla yi, ba mu wasaaga li nga xam ne mooy salaatul fatiha fi nga xam ne mooy ci maanaam Afrique ak ci monde bi. Ci la nag jël li nga xam ne mooy daaj ay zawiya ak ay juma. Ndax gox boo dem rek gis fa maanaam église, moom jël na juma teg ci wetam. Naasiril xaq di dox suba ak ngoon li azwaatihim fii kulli yawmin wa laylati dawyun lada kulli zawaya wa masjid. Loolu moo tax saay boo yeewoo fajar di dégg maanaam xaq bil xaq yi, wala nga julli timis di dégg maanaam ñuy wasifa, di laazim di wasifa. Loolu bokk na ci mission bi nga xam ne moom la réussir moom Maam Maodo.
Léegi ma bëggoon xam tey lan mooy différence bu taalibe tijaan ak beneen taalibe, maanaam taalibe tijaan moom si lan la tënku? Parce que da ngay dégg ñu ne taalibe tijaan tey da nga war a yor wérd, maanaam da nga war a wérd. Tey ji boo ko doon tënk comme ku bëgg a xam tey jii pour nga doon dëgg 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 taalibe tijaan, ci yan tànk nga war a taxaw? Maanaam Maam Maodo nan la tëralee mbir googu?
Waaw, taalibe tijaan mën nga koo tënk ci ñetti maanaam mbir. Am na ci ay téere yu ko indi, sëñ Babacar Sy tamit bind na ko. Ci taalibe tijaan nan lay mel, wala ki nga xam ne dafa bëgg a doon taalibe tijaan nan lay mel, wala ki nga xam ne maanaam nekkagul taalibe tijaan nan lay def ba bokk ci li nga xam ne mooy njabootu Cheikh Seydi Ahmada Tidiane. Mooy day fonk pàppam ak yaayam, fonk diineem, di jaamu Yàlla, di respecté ñëpp, waaye nag day jël werd bi nga xam ne moom mooy salaatul fatiha. Mu am ci ndigal, mu dem jëlee ko ci muxaddam, silsila boo xam ne silsila ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala silsila Cheikh Seydi Ahmada Tidiane. Kon maam daal moom day jël werd.
Di laazim, di wasifa, di jaamu Yàlla, di def li nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di santaane. Bu dul loolu, moom moo tuddee boppam tijaan waaye bokkagul. Kon maanaam da ngay doon jullit ba noppi doo ko doon tijaan wala nga doon taalibu Cheikh.
Mais wérd bi daal foog nga jël ko.
Waaw, balaa nga koy jël, kenn du pousser kenn pour mu jël ko. Ndax yow yaay xool li la doy, yaay xool li la gënal nga jël ko. Waaye balaa nga lay jël, balaa nga koy jël, dañ lay jox ay sart yu leer nañ. Da ngay doon jullit ba noppi, doo tux, doo naan, lépp loo xam ne Yàlla mu ngi koy aaye doo ko def. Su ko defee nga respecté sa bopp, nga def li Yàlla santaane, nga soog koy jël, ñu soog la koo jox ci maanaam ndigal gu wéeg wala ci siis la boo xam ne moom moo dogo ba ci yonent Yàlla Muhammad wala ba Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
Waaw, xanaa léegi xam naa ni on a fait le tour de la question si Maam Maodo, parce que wax nañu fu mu cosaanoo, wax nañu moom si lan la tënku woon, wax nañ fan la jëlee wérd gi, wax nañ tamit nu mu fonke woon alxuraan, wax nañ tamit ni nga xam ne nii maanaam nan la doon gàmmoo. Léegi boo waxee tarixa tijaaniya fii Sénégal, xanaa boo waxee Maam Maodo di nga wax si ki nga xam ne nii mooy sëñ Babacar Sy. Ñu bëgg a xam Maam Maodo moom kañ la fi jóge d'abord, ak ba mu fi jógee si ban contexte la, te ba mu fi jógee tamit ginnaawam mbir yi nan lañ ko tëralee.
Waaw, kon Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, bi mu fiy jugee wala ala avant mu fiy jógee, ki nga xam ne moom mooy doomam ja sëñ Babacar Sy doon na ko lu njëkk moom maanaam muy dem. Doon na ko ci maanaam ci diine, doon na ko maanaam ci fulla, doon na ko ci xam-xam. Maanaam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy daal moom doon na ko ci lépp. Ba amaana sax bi muy dem ñu bari dañoo foogoon ne moom du ko mën a téye ndax xale la ak maanaam kii bi.
Mu amoon ñaata jamono jooju? Xanaa ay atam di xawoon néew tuuti rek.
Waaw, xawoon na néew tuuti parce que bokkoon na maanaam gënoon naa nekk xale. Ba am na ci mu xadam yoo xam ne ñu ngi woon foofu. Dañoo jàppoon ne moom bu fi nekkee amaana sax lu bari du ko mën. Waaye bi mu ñëwee nag moom matal na li nga xam ne moom la fi maamam bàyyi woon, moom la fi papam bàyyi woon ba jamono ji ba li nga xam ne moom la ñuy def muy maanaam tariixa bi di dox.
Léegi sëñ Babacar tey jii moom bu ñu doon wax ci ay jëfam, yan jëf nga ma mën a limal loo xam ne nii maanaam di nga ma ne maanaam lii sëñ Babacar moo ko indi ci yoon bi, ci loo xam ne nii maanaam comme sànq yaa ngi may wax mbirum zaawiya yi ne maam Alaaji Malick fépp foo am église rek fexe na ba taxawal fa benn zaawiya. Léegi lan nga ma mën a wax ci sëñ Babacar ci dundam?
Waaw, Seexul Xalifa lim la ci mën a wax mooy li fi bàyyam bàyyi woon da koo gën a téye. Da koo gën a téye. Amul lañ luñ ci soppi wala leneen lu mu ci maanaam dugal. Mooy da koo gën a téye, gën koo dundal. Ci système yi nga xam ne moom lañ koy dundalee mooy bokk na ci mu samp ay daayira. Kon boo gisee ñun ñi nga xam ne ñoo yëngu ci maanaam daayira wala ci ay jamia di booloo, pour loolu yëpp moom moo ko indi. Nga xam ne booloo dajaloo ci mbooloo, nga xam ne jàng bu njëkk bi da daan jafe. Mu jël nit ñi saay boo wàccee wala nga amoo temps, saay nga daje benn dimanche, nga mel ni nga daje ku mel ni Xaaji Pape Doudou, nga daje ku mel.